Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 17 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru mars ci atum 2001. 17 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sañ ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Liñ ciy tere ak waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca tàggoo wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp loo xam ne bind na ko. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ko wàcc ci ab wàccuwaay, maanaam ko wàcc ci ab dëkk, daal di wax ñaan gi a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq, nee na dara du ko mën a lor ba keroog mu fay jógee di delluwaat ca ab dëkkam. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 48 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 38 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 38 simili, timis 19 waxtu wu tegal 21 simili, gee 20 waxtu wu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 4 simili, di so 19 waxtu wu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.